Ponk biñ ci fas yéene waxtaanee dafa jëm ci kujje politique gi, muy opposition bi. Ñuy wax ni nag am na lëkkaloo gu yaatu goo xam ni namm na ko, namm nañ ko ci seen biir. Junjogum nañ ci Ousmane Sonko ak Khalifa Sall. Loolu nag fan la mën a jëm ci opposition mooy ponk bi ñu fas yéene waxtaanee. Dinañ ci ànd ak Momar Diong, taskatu xibaar la, analyste politique la. Momar, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Papa Ngagne.
Momar, ni ñu ko waxee, ñi ngi ruumandaat lu jëm ci alliance politique di ci tudd Khalifa Sall ak Ousmane Sonko. Loolu sax Barthélémy Dias ci boppam moom moo ko njëkk a junju. Ndax loolu gisoon nga ko, ak bu fekkente ni am la, am na lan la mën a jur ci kujje politique gi pour yow?
Waaw, man defe naa fi ñu war a njëkk a taxaw seetlu mooy mbir yooyu nga xam ni yëngu langue politique bi yëngul na ko ak li mu commencé jur ci ay alliance. Man dama jàpp ni dafa teel lool. Li tax mu teel mooy élection yi, lu mu néew néew fii ak at lay doon, muy élection locale yi. Li ko waral mooy bi ñu waxtaanee ci dialogue politique bi, dañu tombé d'accord ni dañuy def audit du fichier ak évaluer processus électoral. Te loolu lu mu néew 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 foog mu jël 4 weer. Bu loolu weesoo.
Non, boo nee dafa teel, ci ñaari wàll yëpp la teel, maanaam muy ci mouvance présidentielle bi. Ah d'accord, ok.
Ci ñaari wàll yëpp. Léegi leneen li ci topp mooy bu ñu paree ci phase boobu, après dañuy sóobu ci inscription sur les listes électorales. Loolu itam lu mu néew néew dina jël 6 weer. Donc boo xoolee, élection locale mënut a am lu dul fii ak décembre 2021, donc fii ak at muy benn. Ñaareel bi itam mooy taxawaayin bi ci langue politique bi dafa am lu bari li ci leeragul. Président Macky Sall mi ngi yaatal coalition am te nee na yeggaliwul. Yeggaleegul.
Tout à fait.
Idrissa Seck wuyu si na ko, Oumar Sarr wuyu na ko, mais yeggaleegul nee na.
Wax na sax 85%.
Voilà, nee na am na ñeneen ñuy ñëw.
Voilà.
Khalifa Sall itam, bi mu jógee ci xat-xat yi ko jàppoon, jóg na sol tànkam pour yëngu-yënguwaat, pour taxawalaat Taxawu Dakar. Loolu itam kumpa la, xamuñu naka la loolu di mujje. Beneen bi ci topp mooy am nañu président Macky Sall dàq ci ay partem te ñu nekkoon ay kilifa, nekk ay ministre. Ñooñu itam seen taxawaay xamaguñu ni muy demee. Loolu yëpp boo ko boolee, langue politique bi.
Mais taxawaay yooyu, yaakaar, baal ma de, taxawaay yooyu yëpp yaakaar nga mu leer fii ak at bi, fii ak élection locale yi, lu ci mën a am?
Wa xëy na mu leer fii ak at yi élection locale.
D'accord.
Waaye dama jàpp ni li nga xam ni moom la ñu sumbagum pour ay coalition yu ñu war a taxawal mu jëm 2021 teel na. Et puis dafa am benn affaire boo xam ni am na xëy na fu mu amee njariñ, parce que sénégalais yi seen wàllu bopp yàgg nañ ko sàkku ni bu ñuy dem ci élection locale, daanaka wote nu gumba la ñuy wote, parce que ab liste la ñuy woteel te du ñu xam ca mujjantal ba kan mooy nekk seen maire.
Mais loolu, voilà, dialogue bi, voilà, tout à fait.
Bi ñu waxtaanee ci dialogue politique bi, leeral nañ ko ba ni léegi bu ñuy dem ci élection locale, ki jiite liste ba, bu ñu wotee ba pare, bu listam jàllee, moom mooy nekk maire.
Tout à fait.
Ma yaakaar ni nag loolu dina indi jafe-jafe ci nit ñuy lëngoo. Parce que diñ ci gis ñoo xam ne xëy na tey mën nañ tàmbali waxtaan, ñu dem ba jëmmi jamono, bu ñu demee bay jiital kenn, féewaloo am ak taxawin bu wute. Donc dama jàpp ni donc coalition yi teel na lool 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 lool.
D'accord, mais Momar, jàppaloo ni ak jafe-jafe yooyu nga xam ni wax nga ko, loolu dafa war a tax mu nekk lu jàmp? Ndax tey bu fekkente ni waxtaan amul ci seen biir ba ñu xam kan moo koy kan ci at, ku ne xam na ni maye réew mi yombul, parce que lu ci collectivité locale yi ay 500 ak nangam la ñuy wax. Mais loolu boo ci teelu la liggéey, est-ce que yaakaar nga ni di nga ci mën a génn?
Waaw, mais defe naa xam nga élection locale dafa nekk élection yu spéciale. Li tax mu spécial mooy élection yoo xam ne la lëngoo bi sax du jóge ca bopp ba ka daal, maanaam appareil yi ak kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk parti yi. Ña nekk ca benn gox ñoo xam nan la seen gox tëdd ci wàllu politique, ñoo xam nan la ñu mën a ànde. Te loolu yëpp dafa leeragul. Loolu il faut que ñu dëgmal élection ba jëm ci ñu roog ko mën a leeral. Léegi nag man nangu naa ni ku mel ni par exemple président Macky Sall xëy na day gàttandu yëngu-yëngu yu mën a am ci Benno Bokk Yaakaar. Parce que Benno Bokk Yaakaar dafa am ñaar yu ko màndargaal. Benn bi yaatu na lool moom. Coalition defe naa mosu koo gën a yaatu. Muy benn ci wàllu politique. Waaye itam mën naa gaaw a naxas lool. Li tax muy gaaw a naxas mooy dafa am ñoo xam ne ñi ngi ci biir te mën nañoo génn moment bu ne. Surtout nag jamono ji nga xam ne jàpp nañ ni président Macky Sall.
Parti socialiste itam am na ñuy ruumanaat ne bés buñ ci tolloo, ñoom it dinañ am ñoo xam ni beneen taxawaay la ñuy am bu dul lëngoog Macky Sall ak.
Mais est-ce que loolu yëpp dépendrul ci recomposition bi am ci biir Benno Bokk Yaakaar?
Mais justement, recomposition boobu nag moo waral Macky Sall, pour gàttandu loolu, tàllal loxoom ña nga xam ni ñoom la bokkaloon parti ci biir PDS. Muy Jean Paul Dias, muy Idrissa Seck, muy Oumar Sarr, pour gàttandu loolu. Ku jéggi seen wàllu bopp, ñoom dañ ma nuru ñoo xam ni lépp lu ñuy def ñu ngi ko sukkandiku ci lu Macky Sall di def. Maanaam dañu mel ni ñuy réagir. Looloo waral sax nga gis yëngu-yëngu yi amoon, yi am ci langue politique bi, alors que boobu ba léegi mi ngi ni tekk tekkaaral. Waaye bi président de la République Macky Sall jëlee fas yéene élargir coalition am, ci nga gis ñoom it ñu yëngatu seen biir. Te am na ci coalition yoo xam ni, wax dëgg Yàlla, xëy na Sénégalais yi xaar ñu ko woon. Ci mel ni Ousmane Sonko, nga xam ne dafa mës di ŋàññ ñooñu muy wooyee politicien professionnel ak traditionnel.
Ci système ba.
Tey mu dem di lënd ak ñoom. Am na indi na jiixi jaaxa quand même ci yenn xelu Sénégalais yi.
Tout à fait. Loolu ndax am na lu mu ko mën a yàqal moom Ousmane Sonko?
Non, am na lu mu ko mën a yàqal parce que dina indi jiixi jaaxa ci ñi jàppoon ni Ousmane Sonko.
Lu bees lay indi.
Lu bees lay indi. Ak yorin wu wuteeg nañu yore Sénégal ba ñu amee suñu indépendance ba tey. Du jaxasoog way politiciens yi. Muy benn. Waaye bu ñu jàppee ci beneen fànn, lu mel ni Dakar par exemple, parce que lëngoo googu ñu bëri ñu ngi koy njott ci digganteem ak Khalifa Sall. Yaakaar naa ni foofu moom am na lu mu fay gagné. Parce que li nga xam ne mooy mandarga Ousmane Sonko mooy ay la yéwén, nekk na koo xam ne ràññeeku na lool ci wàllu politique. Te bi ñu duggee ci présidentielle ba léegi gis nañ ni yokku na lool. Waaye dafa am loo xam ni moo xaw a sooxandi ci partem. Mooy dëkk bu mel ni Dakar, gisuma fi kilifa goo xam ni fës na lool te bokk ci Pastef ba Ousmane Sonko war a mën a ber langu boppam ci Dakar pour bu ñu demee ci élection locale. Lëkkaloom ak Khalifa nag aussi, li mu mën a jural Khalifa mooy Khalifa ko waxal Yàlla xam ni jaar-jaar yi mu jot a def ba dugg ci prison, ñàkk poste maire am, ñàkk poste député am, am na lu mu wàññi ci taxawu Dakar. Ñu bëri sax ñu nekkoon ci moom bàyyi nañ ko dem ci majorité. Donc kooku bu demee Sonko lëngoog moom, xëy na day ut ndëgër laay. Donc ma jàpp ni ñoom ñaar xëy na bu ñu booloo, xëy na dina am lu ñu mën a am ci élection locale yi ñu dëgmal.
Élection locale yooyu sax la ñuy wax, ndax dafa mel ni dafa am galgal bu ci gouvernement bi rof, ndax dégg nga li Oumar Gueye ministre bi wax ci ville de Dakar amul njariñ, voilà. Ndax loolu lan galgal nga ko jàppee wala lan nga ko jàppee ci wàllu politique?
Galgal gi moom yàgg na, defe naa galgal gi datewul tey. Galgal gi mi nga commencé ci ba ñu génnee acte 3 de la décentralisation. Parce que acte 3 boobu dañ ne woon dañuy fexe ba jox ndëgër laay communes yi, def communisation intégrale, maanaam lépp ci bépp gox-goxaat commune ngay doon, c'est-à-dire am même dayoo bi, même gëdd bi. Waaye gis nañ ni loolu amul dara lu mu soppi ci doxalinu commune bi, def ci sax indi ay jafe-jafe ci ñenn ñi ba nga xam ni problème mu koppar am na seen biir. Ñaareel bi itam, gis nañ ni li ko taxoon a jóg du dara lu dul essayé woon indi ndëgg sërëx pour ku mel ni Khalifa Sall faluwaatam ci mairie de Dakar du yomb. Parce que ba ñu defee acte 3, dañu yóbbu Khalifa Sall mu war a dem xëccoo Grand Yoff. Te boobu jamono soxna Mimi Touré moo nekkoon premier ministre.
Tout à fait.
Am ndëgër laay Grand Yoff. Loolu liñ ci jublu woon mooy ñu daaneel ko d'abord Grand Yoff, laata sax muy yóotu ville de Dakar. Waaw, donc mooy wane ni donc ndëgg sarax gi yàgg na. Léegi nag li ma gis rek mooy xëy na walu politique a ko waral. Dakar moom nguur gi da cee mës a teg bëtam. Tax na lépp lu jëm ci wàll boobu rek, defe naa mën nañ cee séntu ndëggu saraxu politique.
D'accord.
Ak galgal.
Ci benn laaj bu mujj rek ko, alliance boobu nga xam ne yaa ngi ciy dégg Khalifa, di ci dégg Ousmane Sonko, ndax njort nga par exemple PDS bokk ci wàll boobu?
Ndax PDS bokk ci, waaye lépp mi ngi dépendre rek ci PDS d'abord fan lay mujjee ak renouvellement am yi. Parce que defe naa du tey la jiitu ñuy laam-laamee jegeyaano bu Xalif bu Sonko di mën a jege Parti démocratique sénégalais. Waaye antuwul woon ci jamonoy élection présidentielle.
Tout à fait.
Est-ce que ñoom ci jamono yii natt nañ seen bopp ba ku nekk xam ne ay la yéwén, bu ñu àndul du ñu mënal dara coalition au pouvoir? Bu fekkee nag def nañ prise de conscience boobu, xëy na mën nañ teg lépp ci suuf, lépp lu leen war a utale, def benn fay. Waaye li ma wax ci sànq ci tubaab rek lay feddali. Pour opposition bi am dara ci élection locale yi ak élection bu mu mënti doon sax, bu dul élection locale, il faut que ci opposition bi ñu ràññee ci lu mat ñaar ba ñetti pôle yu am taxawaay, yu am doole. Jàpp ma ni benn pôle rek mën na dara ci nguur gi. Defe naa sax dafa mënul am ci wàllu politique, parce que wuute jëf gis-gis yi dafa bëri.
Tout à fait.
Ma jàpp ni nag bu amee ab coalition boo xam ni nas nañ ko ci diggante Khalifa ak Pastef, wala PDS sax bokk ci, am beneen boo xam ni nasu na ca ñooñu ñuy wax.
Mooy li ñu dégg jot na, voilà, c'est ça.
Te ñu lëngoog ñoom CRD. Bu ci amee beneen boo xam ne, parce que dégg nañ bu yàggul Landing Savané ni ëllëgu politique Sénégal gauche bee ko yor. Bu fekkee ne loolu dëgg na ci moom te mu ñu dox ko, donc ay parti de gauche itam mën nañ taxawee ci beneen langue.
Tout à fait.
Bu ko defee muy ay pôles yoo xam ne xëy na dañu am dëgër laay, ba ñoom ñëpp bu ñu songandoo coalition au pouvoir ci élection locale yi, xëy na ñu mën a am dara.
Merci Momar Diong, maa ngi lay gërëm bu baax.